Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki Cheikhul Xadim. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ci ndigalul Sëriñ Habibullahi Mbàkke mu Cheikh Muhammadul Fadil, mi nga xam ne mooy kilifa mbooloom Nooru Daarayni Touba ca Kanam, ci kàddu jëwriñam Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Habibu, ci turu Sëriñ Abdou Fatah Guèye mi nga xam ne mooy président association Touba ca Kanam, ak mbooleem mbooloom Touba ca Kanam mi ne ci jataay bi, ak mbooleem fu ñu nekk ci dëkk bi ak fu ñu nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak i cant ak i ngërëm, tàmbulee ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne tey moo toogi jataayu sëriñ bi. Nuy ñaan mu yàgg fi lool te wér lool te ànd ak sagoom ba lépp lu mu naalal Sëñ Tuubaa mottali ko ci gën jaa rafeti anam. Nuyoom boobu ak siyaar yooyu ñaan ñi ngi koy teg ci loxol Sëñ Basiru mu Sëñ Abdu Xaadir mi nga xam ne moo ko fi teewal. Di nuyu mbooleem notable gox bii te man cee tudd kilifa yi fi ne te nekkal fi sëriñ bi, mooy njabootu sëñ ma Bàññi Njaay ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ko dëkkee, ak njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gi nga xam ne ni ñoo fi ne. Waaye itam di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo fi teew ci turu monsieur le maire te adjoint au maire El Hadj Ndiaye jiite ko. Waaye itam noonu la ñuy nuyoo dongob quartier bi comme ni mu ko waxee, ak mbooleem ñi dëkk ci gox bi yépp. Di nuyu association yi nga xam ne ñoo fi nekk te ñu lëkkaloo bokk liñ bokk te mënuñ koo séddoo, ñuy jéem a xool nuñ ko mën a yéwénale ci anam gu ne. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Touba ca Kanam, di wax ne fas nañ yéene naal fii ab liggéey boo xam ne niñ ko waxee tàmbali woon nañ ko bu yàgg, di ci jéem di xool fan lañ ci war a jaar, ndax bari woon na lool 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 ay jafe-jafe. Mën nañoo wax ne 2 at a ngi nii yoo xam ne yoon wi ubbeekuwul, dafa mujj dagg carrément, waaye fu mas a toll rek ña ngi fa jéem a toll ak ñoom. Amoon na fi ay jafe-jafe ci wàllu assainissement, digganteeg waa réseau bi, lu fi xew rek ak fu mu fi tëddee ak lu fi xew rek xam nañ ko. Bari na fi itam ay jafe-jafe yoo xam ne solutionné nañ, waaye da dul woon rek, ndax amoon na problème mu réseau ONAS boo xam ne dafa am problème ba doxatul. Amoon na jafe-jafe yi ay tuyaux ndox eau potable yu dagg ci kaw yoon wi, ci ay barab site yu bari yu bokkut, ba di fi taalu yàgg ba yàq tali bi complètement. Am na yeneen i jafe-jafe yi danañ ci ñëw wax ceeg waa gox bi, ndax bari na lool ñoo xam ne nii ci koñ bi seeni réseau ndox mi génn ci seen biir kër ci réseau bi lañ ko dugal, te loolu du lu ñu war a def, du ndigal, du li gën. Bari na it ñoo xam ne defuñ ko ci réseau bi, waaye dañ ko génne directement ci kaw tali bi lay versé. Bu ñu xoolee fii ci kaw tali bi léegi mën nañ koo gisandoo ñun ñëpp. Liggéey bi ñu fi war a def, ni ko ñu bari waxee, daañ ko jéem a tënk ci wax ne 1000 mètre ak 50 la, moom moo fi yàqu carrément, nga xam ne moom lu aaja defaraat la bu wér, muy 1 kilomètre 50. Niñ ko waxee itam, 400 mètres yi lépp fer ak béton lay doon, dañ koy radier, mu ànd ak caniveau 800 mètres boo xam ne da koy wër ci ñaari côté yëpp. Bu ko defee nag, li ci des nga xam ne 600 mètres yi la, dañ koy reprofilé waat, teg enrobé bi ci kaw. Loolu ñu ngi ko ànd ak waa Ageroute, ndax wax nañ ne loolu bu ci dara desul lu dul enrobé, ñoom daañ mën a ñëw mottali ko. Ci loolu kon la ñuy waxee ni ñu ngi ñaan waa gox bi ñu gën cee jàpp ci liggéey bi. Liggéey bi ñu war a def, xayma nañ ko ci 226 millions, moom lañ ci war a def. Waaye it nañ xam ne mën na koo ëpp, ndax barab bu difficile la ñuy bëgg a liggéey nii. Def nañ sondage yi ba pare, xam nañ li fi nekk lépp. Am na réseau eau potable, ay centrale yu mag yoo xam ne nii looy wax ba jege ko wala nga laal ko lu bari mën na ko indi ci ay gàllankoor, te lu ñu war a bàyyi xel te jege na lool fi ñuy liggéeyee. Am na réseau Sonatel, am na réseau Sénélec, am na itam réseau assainissement. Kon du luy yomb. Ñaareel ba itam naba ngi fi boo xam ne ci 60 centimètres képp da ngay daal di jot ndoxum nab bi. Am ay réseau eau potable yoo xam ne dafa traversé ci digg tali bi, te loolu it faaw nga sàkkal ko fexe, lu ko mooy di nga ko defar ba pare, bu tojee bu ëllëgee nga am jafe-jafe foo jaar ba mën koo raccorder. Kon yooyu yëpp ay jafe-jafe la, ba tax na kon xayma nañ ko ci 226 millions, waaye mën na koo ëpp fuuf. Ñu ñaan Yàlla sëriñ si ngeen def ci ñaan Ba Yàlla dimbaliñ ci mu jàppandi. Li ci jëm ci waa koñ bi nag, li ñu leen di wax rek mooy am na loo xam ne ñoom ñoo ko mënal seen bopp, te mooy yi nga xam ne dañ koo def te mel ni yoon santaane wu ko wala du la gën, donte ay jafe-jafe leen ko yóbbee, ñu jëm cee sàkk pexe. Ñi ci mën a wax wax ci, ñi ko def ñu yedd seen bopp jéem koo dindi, muy jël ab tuyau génnee ko ci kër, moo xam ndoxum robinet la wala leneen, nga branché ko directement ci kaw tali bi mu cay sotti guddeeg bëccëg suba ngoon. Loolu jaaduwut te fu mu nekk defar ko du yomb. Ñi dugal seeni fosse ci réseau assainissement bi itam, ñu war a xam ne loolu ñuy def gënut te it luñ war a sàkk pexe la, ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Gisit mbir nga jàpp ne da lay lor, nga jóge ci say pexey bopp. Bi ñuy toppatoo fii réseau assainissement bi, fekk nañ fi ay regard yoo xam ne ay siw ay saako lañ fekk ci ba mu fees dem ko ñu saañ ko. Xam ne xëy na mën ngaa régler sa problème, waaye da nga indiwaat yeneen jafe-jafe. Xëy na loolu bu ñu ko déggoo woon waxtaane ko, mën nañ koo sax. Waaw, ci la ñuy intervenir. Ci kanam Sëñ Tuubaa moom ko, ma koy wax toujours di ko wax sëf ku ci yor di ko dawal na nga xam ne oto Sëñ Tuubaa nga yor lépp sëñ moom ku ci yorub ko tax a jóg. Lu mu gàtt gàtt mën nañ cee fay weer wu suñu xoolee ñi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi te laajuñu dara, nga xam ne dañoo volontaire, suñu leen doon fay nañ leen war a fay, mën naa am weer day coordination taxawu liggéey bi, te ñooñu ñëpp Sëñ Tuubaa leen moom, moom lañ jaayanteel. Kon nag loola ku ñëpp ci war a jàpp, waaye ku ci jàpp it waroo def lu koy gàllankoor, waroo def dara lu yàq seenub liggéey. Ci biir loolu it may wax ne kon na ci ñëpp jàpp, muy fu murit toll te di ñu dégg te bëgg sagub dëkk bi, na nga jàpp ci liggéey bi, ndax kat matériel bi mi ngi fi, am na lu fi ne ci kees yi loo xam ne mën na dara waxtu wu ne, donte li ñuy sollicité bari na, waaye buñ ci jàppe woon nañ ci war a jàppe, kon tey weesu na fii bu yàgg. Ndax li nga xam ne moom lañ xayma woon te jàpp ne am na, te mooy 2 millions murit, xam nañ ne ëpp na ko. Biñ ko xaymaa tey li ñuy am ci weer par rapport ak lañ waroon a am ca xayma ba, buñ ko seetee ci 8% lay toll. Kon day mel ni buñ doon wut 100 ci 2 millions murit, biñ ko seetee tey jii fi ñu toll mooy juróom-ñett lañ amagun. Kon am na murit yuy jàpp ci liggéey bi, waaye bari na lool ñu seetaan, ndax bu ñu seetaan toon tey fañ war a yegg yegg nañ fa. Kon loolu it ñu bàyyi ci xel, koo xam ne bëgg nga sagub dëkk bi te bëgg lii dox, nga jàpp ne yow dong yaa ko war a def, kon bu ci xaar kenn. Kon taxawaay bi bu kenn ne maa ngi xaar ñu defaale ma, waaye jàpp ga nga ci war a jàpp moom yow assuré sa bopp ak mbooleem ku la wër ak koo ci mënta dugal, te fexe ba dara luy yàq ba ñuy jóge ci yow. Kon loolu itam ñu ngi koy soññ ñëpp, di ko fàttali ñëpp, di wax ne loolu moom taxawaayu sax jullit la, ndax li ñuy def Sëñ Tuubaa lañ koy defal, Sëñ Tuubaa léppam Yàlla sun borom la. Kon képp ku ci def Yàlla nga ci defal fii ci àdduna ak àllaaxira, sa njariñ lay doon. Bi ci dolleeku mooy ñi ngi ñuy sollicité fu ne ci ay liggéey. Dëkk bi daanaka léegi ku ci jaaxle Touba ci kanam ngay wax. Dëgg la, war na, jaadu na, mënandoowuñ lépp xëy na, ndax ni ma ko waxee lañ doon séentu ak dox jëm ci yeggaguñ ci, sori nañ loolu yegg ca. Waaye bari na luñ ñuy sollicité loo xam ne amuñu sañ-sañu tëb rek dugg ca, ndax dëkk bi loo fi gis ci ay loxo la ne, donte loxo yooyu def na ca la mu war a def wala defu ko, wala diis na ci moom, wala am na lu mu ca yéene te mënu ko. Sëriñ bi lim nu sant mooy ñi mu dénk lépp dëkk bi ñuy diisoo ak ñoom ci lépp. Boole noog sëñ Bassirou sëñ Abdou Khadir mii wax noo ne lépp luñ ci def ñu ànd koog moom. Ñu ngi koy sant ci ak jàpp ndalam ak taxawaayam ci Touba Ca Kanam ak bëgg gum ko bëgg, di ci joxe ay xalaatam, di ci jàpp bu baax, waaye di ko gën a ñaan mu gën noo dimbali rek ci yi ni mel, ndax fi mu ne nii bari na yuñ war a def te mënaguñ caa jublu, ndax di ca xaar accordu ñañ ko séqal. Bokk na ci loolu lu jëm ci wàllu assainissement bi, yoonu Daaru Rahman liggéey nañ fa 1 kilomètre 500 ci tali, mu waroon a ànd ak assainissement. Boo seetee bi nga xamee ne assainiruñ ko, bi nawet bi ñëwee lañ fa defoon lu ci bari yàquwaat na, lañ ko war a defaree la ca ëpp ma nga tege, te amuñu sañ-sañu tëb rek songu ko. Loolu itam la cay ak jàpp ndal sëñ bi yaa ngi ci woon, waaye ñu ngi lay ñaan nga dolli ñu cee dimbali ba nga xam ne ñiñ séqal liggéey bi, te mooy lu mel ni Ageroute, ñu ngi leen di sant leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla jàpp ndalal nan nu lool. Bu ñu leen wooyee ñu ñëw, bu ñu leen wooyee ñu wuyu ñu, lu ñu leen sollicité lañ ca mën danañ ko def. Exemple bi mooy lii ñuy def nii, am na ci loo xam ne ñoo ko gàddu, waaye lu mel ni ONAS bëgg nañ dimbal ci suñ digganteek ñoom ngir ñu mën a toog gën a waxtaan ba li ñu yéenee def ci dëkk bi ñu gën ñu koo mën a jàpp ndalal. Loolu itam ci turu sëñ Abibu ak turu waa Touba ci kanam yëpp ñu ngi koy ñaan di bëgg sëñ Bass yaa ngi ci woon naka jekk, waaye nga gën ñu cee dimbali. Di xamal waa dëkk bi ne loolu la bari na fu ñuy woo Touba ca kanam amut sañ-sañu tëb rek intervenir fa.
Dëkk bi sëñ bi da koo dénkaane, mairie bi la dénk dëkk bi yëpp. Ci biir loolu, donte suñu collaborateur am ñu ngi suñuy collaborateur lañ, ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay, di ñaan ñoom it ñu gën a yokk seen i jéego. Waaye boo demee ci ndox mi, lu bari dañu ciy sollicité, ñu ngi ciy dugal suñu loxo, waaye Maawu Rahmati lañ ko dénk, mu ànd koog hydraulique ak effort ak OFOR. Lenn côté boo dem beneen am na ñu fa sëriñ bi dénk. Bu dee wàllu jëm ci assainissement, réseau bi fi nekk ONAS moo ko yore, donte nag sëñ bi am nañ ci interlocuteur muy sëñ Bass mii. Kon yooyu yëpp dañ cey soxla ak jàppandal ngir gën caa mën a intervenir. Kon loolu ñi ngi koy xamal waa dëkk bi te di ci ñaan kilifa yi ñu gën ñu koo jàppandalal, ndax moom nun amuñu guddi amuñu bëccëg, sëñ Tuubaa rek lañ fi nekkal te jox nañu luñ mën a doxe, donte lañ bëgg lépp amaguñ ko, ñu ngi dox jëm ci di am yaakaar ci ne danañ atteindre suñu objectif, waaye bu doxin wi gënee gaaw mu gën a baax. Kon loolu daal la ñuy seereel mbooloo mi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñ bàyyi sëñ Abibu ci kàddoom lay wax, waaye danaa ko sant, sant sëñ Abdou Lahad mii di jëwriñam mu doxale ko diggam ak mbooloo mi, sant mbooleem Touba ci kanam, jàmbaari sëñ Touba yi ak mbooleem ñi ne ci terrain bi, ndax ku ci ne li ngay def yéene nga koy defee. Waaye santaat sunu wayjur sëñ Basum sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi ci naka jekk effort yi muy def, waaye itam di ko gërëm, di ko gën a du ma ko sañ a ñaax, waaye danaa ko mën a ñaan rek mu gën noo dimbali ci jàpp ndalal nu sunu yoon ba lépp lu ñu yéenee def ñu def ko ci anam yu mu gën a jàppandee. Ni ñu koy waxee, liggéey bi noog àdduna sépp ko bokk, diaspora bi ñu ngi taxaw tem di dajale, ànd ko doyloo, di indi seen i xalaat, la ñuy dajale ñu ngi koy indi. Sëñ Abdou Fatah wax na ko barki dem, sëñ Muntaxa wax ko ne atum ren jii rek 350 million du jóge na ci diaspora bi dugg ci dëkk bi. Waa dëkk bi itam gis nañu liggéey baa ngi fiy gën a yaatu, ndax ñaare ñaare li ñuy am chaque weer fi mu ne nii boo ko xoolee genn wàll gi ci Touba lay jóge. Loolu nag moo jaadu, waaye tey jàpp naa ne 2 millions murid yi ñu soxla yëpp waroon naa mën a génne ci dëkk bi. Kon ñoom itam ñu gën a taxaw, ndax li ñuy def noo ko ànd di ko def, waaye ñoom lañ koy defal, donte sëñ Touba lañ koy defal. Kon daal ñi ngi sant di gërëm, di ñaax waa gox bi, di ñaax ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, di ñaan niñ ko waxee ci turu xalif bi sëñ turu ki fi teewal xalif bi sëñ Bass, ñi nga xam ne dañoo bokk liggéey bi te bind leen yëgal leen, te fii am lu bari lu mu laaj. Bokk na ci réseau eau potable bi, am na luñ ci war a def loo xam ne sañu ñu koo def te waxuñu ci ak ñi ñu ko seqal, te itam ñi ngi dox ay jéego jëm ci ñoom, nañ ñu ko jàpp ndalal, te mooy réseau bii fi tëdd faaw ñu wut ci ay pexe pour en cas bu leneen amee ñu mën koo gérer. Loolu itam ñi ngi ci taxaw di leen ci déglu, donte sollicité nañ leen mu jëm ci wàllu Maawu Rahmati ak OFOR, ñu dimbali ñu ci yooyu ba nga xam ne ndax ma ñu ñëw dugg ci réseau bi commencé di gas ak di dem ci yenn yi te la nga ci war a jël ci matuwaay jëloo ko ci. Kon luñ jàpp ne moo yeexal liggéey bi itam nañ xam ne yu mel noona ca lay doon, donte nag ñi ngi taxaw temm di ñaan sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, di ñaan yàlla mi nga xam ne nit yéene la am waaye lu jàppandi yàllaa ko jàppandal, mu defal nu ci ak jàppandal ak ndimbal bañ defe ko niñ ko bëggee, ba defe ko nu kawe njort, ba jóge fii jàll feneen lañ fa war a def ñu def.